Mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp suñu programme yi ci site bi di Baol Média TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Tey nag, ni nu ko baaxoo di defee, am nan gan goo xamante si nii franchement ñëpp bëggoon nañoo séq ak moom jataay ndax mbaaxam ak yaatoom ak juddoom, waaye mu nekkoon lu jafe lool ndax moom daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo baaxoo di def liggéey boo xamante ni duñ ko fisal, waaye ñi mu koy defal dañ koy xam. Waaye ñun nag, comme que dañoo sopp, fexe nañ ba génnee ko ci roq bi, muy soxna Khady Fall Ndiaye, madame Mbacke, di sunu yaay ju baax a baax a baax, di femme développement. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu daal di dugg ci li nga xam ne mooy laaj ak tontu. Salaamaaleykum yaay booy.
Aleykum salaam sëñ Ablaye. Comme ni nga ko waxee rek, maa ngi d'abord tàmbalee sant sëñ Touba bu baax a baax, dellu di sant sëñ Touba Mbacke Xaadim Rasulilaay, di sant sama borom kër sëñ Modou Mamoun Mbacke ñu sëñ Ibrahima Ndar Mbacke bu maam Cheikh Anta Gaawaan, di sant sëñ Fall bu baax a baax. Waaye kër gii ma nekk itam di soxna Maymunata Mbàkke bintu Xaadim Rasulilaay, di ko sant bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Ni nga ko waxee la rek, maa ngi tudd madame Mbacke Khady Fall Ndiaye, di nekk aussi femme de développement. Man professeur d'enseignement technique professionnel la, di spécialiste en management de projet, parce que jàngee fu bari, Canada, États-Unis, am diplôme management, surtout jëmale ko ci jigéen ñi, nekk expert Nations Unies ci jaar-jaar yu bari, te itam yàgg yore ay projet yoo xam ni projet de développement, tàmbale ko ca Banque africaine de développement ak Fonds nordique de développement, lépp di programme mu jigéen ñi, di itam programme boo xam ne bii dafay lutter contre la pauvreté. Loolu defe naa ne jigéen ñu bari xam nañ ko à travers le Sénégal. Ak itam di liggéey actuellement ak la Banque islamique de développement ci programme boo xam ne bii ñu ngi koy wax PALAM, le programme d'alphabétisation et d'apprentissage des métiers pour la réduction de la pauvreté. Loolu nag moom foofu lay tàmbalee. Nga xam ne tam programme boobu dafa nekk programme boo xam ne bii sax dafa jël expérience yu bari boole leen ba am doxalin bu bees boo xam ne bii dafa dëppoo ak le plan Sénégal émergent bu président de la République Macky Sall. Li tax mu dëppoo ak plan Sénégal émergent boobu, soo xoolee ñetti fànn yi nga xam ne moo tënk plan Sénégal émergent, tàmbalee ko ca am koom-koom, création de richesse, waaye itam am tamit xam-xam, xarañ, muy développement du capital humain, ndax loo doonu taalibeem doo mën a doon sëriñam. Njàng dafa am solo. Waaye itam loo xam ne lii protection sociale, parce que nit ki bu amul li nga xam ne mooy tax dundam neex, dundam nekk, du mën a tal dem liggéeyi bay am koom. Kon yooyu yëpp boo ko xoolee dafa nekk dëppoo ak li nga xam ne moom la PALAM di liggéey. Kon boobu programme bu am solo dugg ci plan Sénégal émergent, loolu yaakaar naa ni ñu war nañ koo xam, ndax tey jii soo demee ci 200 village, xale yi nga xam ne dañu dugg école di jàng ba si yàgg ñu dàq leen, wala xale yi nga xam ne mësul dugg école, wala xale yi nekkoon ci daara yi jàng ba mokkal alxuraan te mënuñoo am métier, ñu ñëpp dañ leen jël dajalewaat, dugal leen ci ay jàng, bërëbu jàng yoo xam ne jàng mu xarañ ci loo xam ne ci 3 at ba 4 at ñu mokkal. Ñi mun a def examen yi arabe def ko réussir, am na ci lu dul jeex. Ñi def examen français bi réussir, am entrée en sixième ak certificat d'études. Donc loolu defe naa am na solo ci ñii nga xam ne xale yi ñoom ñooy doon njiitu ëllëg yi. Ndaw ñi itam création d'emploi, ñëpp xam nañ ni ndaw ñi seen jafe-jafe mooy am liggéey ba am koom, mën a toog fa ñu dëkk. Boo amul loo jàpp, foog nga dem wuti, mooy li ñuy wax exode rural, soit ñi dugg ci gaal yi wala nga nekk marchand ambulant di daw. PALAM day ñëw xool xale yooyu ci lan la ñu xarañ, ñu jàpp leen, dajale leen, yóbbu leen ca ka nga xam ne mooy artisan ba nekk ca biir village ba. Duñ leen yóbbu ci ay école professionnelle yoo xam ne day sori dëkk ba, mais ci biir dëkk ba nga fekk menuisier bay liggéey, yore atelier métallique, moo xam bois wala muy tailleur. Ñooñu dañoo xarañ, xëy na li leen manqué ay jumtukaay. Ñooñu dañuy fexe ba ñu doon ay jàngalekat, ndax dinañ leen dolli seen njàng, jël leen ay jumtukaay, defar leen place ba ñu nekk, jël 5 wala 10 xale dénk leen ko, ñu jàngalaat leen.
Xale yooyu, jàngal boobu ñu leen di jàngal ci technique bi, dinañ alphabétisation, gestion, defar leen, maanaam topp leen daal ba ci 14 weer ba 18 weer, génne leen, wutal leen GIE, tàggat leen ci gestion, tàggat leen ci alphabétisation, ubbi leen ay bërëb yoo xam ne duñ leen jox xaalis, waaye ay jumtukaay lañ leen jox ñu toog liggéey. Kon ñooñu xam nga dootuñu demati. Jigéen ñi itam, kenn ku ne xam nañ jigéen ñi dañoo xarañ ci ay activités yu nekk. Ñooñu itam dañu ñëw renforcer seen compétence, jox leen jumtukaay, dafa leen alphabétisation, ñu am xarañ boo xam ne bii dañ leen di ubbil ay bërëb, indi leen ay jumtukaay ñu liggéey. Mais loolu dëkk boo ko def, xale yi jàng, ndaw ñi am liggéey, jigéen ñi di liggéey, mais loolu mooy émergence, mooy jëm kanam. Te donc dëkk bu nekk soo jëmee kanam, mais réew mi day daal di jëm kanam. Donc loolu moo tax ba tey jii ma daal di nag jóg dugg ci campagne bi pour wane liggéey bi di président de la République di liggéey, surtout en milieu rural, te nit ñi xamuñ ko. Waaye li ma ci tax a dugg itam dëgg, tëbuma tëb rek. Cheikh Abdou Lahad Mbacké, doomu Serigne Cheikh Gaynde Fatma, di sëtu Serigne Modou Moustapha Mbacké, premier xalif de Serigne Touba, di sëtu soxna Maymunatu Mbacké bintu Xaadim Rasulilaay, soxna Bali Mbacké jur ko bu soxna May. Mais kooku su ko président tàllalee loxo, wóolu ko ci liggéey bi mu nar a liggéey Touba, jëmale Touba kanam comme ni mu koy defee ci yeneen gox yi. Waaye nag mu jël Touba itam dugal ko ci xolom, bëgg ko, ndax am na lu mu fi tàmbali lu yaatu, lu bari lu ñu gis li mu def biir Touba, waaye da koo xeeb, bëgg Touba gën a jëm kanam. Loolu nag bu fekkee ne jéem na côté bu nekk, mbir mi ni mu ko bëggee mu xaw a des, mu xool sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké mii, wóolu ko, ne ko kaa ñu àndandoo liggéey jëmale Sénégal kanam, ñu tàmbalee ko ci Touba gi nga xam ne sa maam moo ko sanc. Defe naa loolu kuñ ci woo doo xaar. Ci loolu la ma Cheikh Abdou Lahad wooye ne naa ko ñëw jàppale ci expérience bi ma am, ci expertise bi ma am ci mbirum développement à la base, surtout jigéen ñi ak ndaw ñi, ñëw jàppale ko mu ñu expliquer ndaw ñi, expliquer jigéen ñi lii mun a sal liggéey ak président de la République pour Touba jëm kanam, mais itam pour communauté bi nekk Touba jëm kanam. Ci loolu laa nekk fan yi yëpp di waxtaan ak jigéen ñi, waxtaan ak ndaw ñi ci.
Dëgguma la, am na solo loolu nga wax. Léegi xam naa laaj bu mujj bi rek: est-ce que présentation bi nga def ak wax ji yëpp rafet ji nga wax ni, est-ce que jigéeni Touba yi defagul nga benn activité boo xamante ni di nga mën a firndeel que ni loolu ngay wax yaa ngi ci yooyu?
Waaw, li loolu mën naa ko firndeel, ndaxte waxtaan bi ma waxtaan ak ñoom du waxtaan boo xam ne rek ci ngelaw li la. Li nga xam ne moom laay doon tàmm liggéey ak jigéen ñi, foofu laa tàmbalee ak ñoom, seet ñoom kenn ku ci nekk ci lan ngay liggéey, ndax xam nga mënoo financer benn par benn. Ñun lii sunu kii mébét ak bëgg ñu def ko comme ni ñu ko defee ci yeneen village, ci yeneen gox, mooy création de micro entreprise. Loolu mooy li nga xam ne muy liggéey boo xam ne day sax, liggéey boo xam ne day dëgër te leen di jëmee kanam. Loolu nag pour ñu def ko, il faut ñu xam ñoom kenn ku ci nekk ci leen ngay yëngu. Tàmbali naa ko ci waxtaan yi ma waxtaan ak ñoom ñëpp ba xool ne jigéen ñi daanaka presque ñoo bokk li ñuy liggéey. Ñii ñi ngi ci transformation céréale bi, ñii ñi ngi ci maanaam trituration, defar dëwlin wala defar tigadege, ñii ñi ngi ci ñaw bi, ñii ñi ngi ci maraîchage bi, ñii ñi ngi ci teinture bi, donc ñii ñi ngi ci defar saabu bi. Donc activité yooyu ñuy def moom laa tàmbalee seet ñu groupé wu. Ñiy def saabu ñu boole leen, ñi def couture ñu xam ñan lan ñu ko groupé leen, ñi def teinture ñu groupé leen, et cetera. Suñu leen groupé noonu ba pare, ñu war a doog a dellusiwaat nag, daal di taxawal benn programme de formation. Formation bi c'est un package, maanaam mbir yu bari la ñuy boole. Technique bi mooy activité bi nga bëgg a def nga mokkal ko ba xarañ ci, waaye itam nga mën a xam naka la ñuy saytoo, mais itam nga mën a bind, mooy maanaam ñu jàngal alphabétisation. Donc paquetu formation boobu moom la ñu defal ba ñu xarañ, kenn ku nekk ci biir micro entreprise bi nga lam loo nga xam lan moo ci sa taxawaay. Soo ko xamee, liggéey bi ci lay gën a yomb, ndaxte boo taxalee micro entreprise du rek dem defar dugub ji, transformé ko, def ci cere, def ci nangam ak nangam, waaye dafay baax itam mu am ñoo xam ne ñi dañuy saytu stock bi, lan mooy dugg, lan mooy génn. Dafa am ñoo xam ne ñoo war a jaay, def marketing bi, dafa war a ñoo xam ne ñoom ñooy jëndi, dafa war a am ñoo xam ne ñooy contrôler. Donc ça c'est une société, te boobu doxal moom la ñu manqué woon ci jigéen ñi.
Parce que dañ leen daan jël rek jox xaalis, financé leen, ñu dem kërti kërti di daanoo ji. Jàmbaar lañ di ci faj ay soxla, waaye dañu bëgg ñu doon ay femme entrepreneur. Femme entrepreneur tey jii yaakaar naa ne mooy suñu jubluwaay, mooy jubluwaayu donc gouvernement bi. Te sëñ Abdou Lahad Mbacké mii nga xam ne tey jii moom la ñu tànn mu nekk tête de liste département Mbacké, jël Touba, jël ko bëgg ci am yéene bu bëree bëri bëri, ndax yaakaar naa ne bu jàmbur naree ñëw di ko defar, ka nga xam ne maamam moom moom dëkk bi, kon kenn du ko ci jiitu. Ñun ñii di taalibe nag, ñun itam mu wooñu ci loolu, moo tax ñu takk suñu ndigg ànd ak moom liggéeyal Serigne Touba, ndax lii muy def liggéey Touba, liggéeyal Serigne Touba la. Kon nag ku ñu woo ci liggéeyu Serigne Touba war ngaa jóg, te noonu la ko nit ñi déggee. Suñu paree nii ci campagne bi, incha allah sëñ Abdou teg na programme boo xam ne bi dañuy ñëw finaliser li nga xam ne moom la ñu tàmbali ci waxtaan bi, comme ni ma ko waxee, def formation paquet ci boobu, organiser leen, wut ay jumtukaay, ànd ko gouvernement bi wuli wala wut yeneen partenaire, ñu teg ay micro entreprise yoo xam ne jigéen ñi dañ ci liggéey, jeunes yi dañ ci liggéey. Loolu nag dafa laaj liggéey boo xam ne bi liggéey bu xarañ la, liggéey boo xam ne dafa am planification, parce que nit ki booy liggéey ak moom tam da nga koy wax dëgg, ne rek tey mën naa régler problème yëpp, mën naa la àjjal asamaan teg, ku lay déglu ba yàgg du la gëm. Waaye boo ko wanee yoon wu leer te nii nga tàmbalee wax ak moom mu gis ci boppam, yaakaar naa ne am nañ yaakaar. Te lii nga xam ne moom lañ def depuis 15 jours, am nañ yaakaar bu baax a baax, ndax jigéen ñi déglu nañ ñu, tontu nañ ñu, wóolu nañ ñu te dénk nañ ñu seen bopp. Yaakaar boobu ñu am nag dinañ ci góorgóorlu incha allah ba dinañ ko doxale ni nga xam ne noonu lañ ko war a doxale, parce que dañuy dellu siwaat ànd koog Cheikh Abdou Lahad mii nga xam ne maamam la yaakaar, ñu tàllal ko loxo pour mu liggéey dëkkam bii. Kon yaakaar naa ni kooku ko ànd ak moom, ah, yaa ngi ci liggéeyu Sëñ Touba. Nee naa nag bu ñu toog di xaar ba liggéey bi sotti, ndax liggéeyu Sëriñ Touba kuñ ci woo rek war ngaa jóg teel, ndax neewoon na de sama dëkk bii ku ko defar dina defaru, ku ko defarul dina defaru. Kon boog ñi ngi seet nii nga xam ne noonu la sëñ Abdou Lahad Mbacké bu sëñ Cheikh Gaynde Fatma dooree liggéey bi, yaatal ko, kenn ku nekk mu déglu la ba jël tawati, xool jafe-jafe yi ak bëgg-bëgg yi, mu nar a teg programme boo xam ne da koy dérouler. Li mu wax tamit lu am solo la. Campagne bi dafa ne man du ma distribuer xaalis, waaye damay seet jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci quartier yi te fii ñu toll mu mën caa saafara, loolu ci laay jublu. Bërki démb la jënd ambulance joxe ko fañ ko soxlaa, lamp yi nga xam ne dafa burle woon tàkkul, ma nga cay def kemtalaay kàttam taal ko. Ndox fi ñu quartier yi ñu soxla ndox, ma nga cay yëf tiwo di ko ca def. Mi ngi jënd ay bale, jënd ay brouette yi nga xam ne nit ñi dañ ko aajoo soxla ko pour liggéey bi dox, ñu tàmbali ko bañ a xaar lenn, mu ngi ci. Parce que ñun fu ñu dem ci jamono yi ci campagne bi, lii may wax ni yóbbu nañ ko fa, yóbbu nañu fa ay presse à huile, yóbbu nañu ay bale, yóbbu nañu ay jumtukaay yoo xam ne nit ñi dañ ko soxla pour mën tàmbali liggéey. Ci lañ leen fekk sax ñuy tàmbali set setal quartier boo dem, jigéen ñaa ngi takku taxaw di jéem a setal dëkk bi. Kon loolu itam ci li jàppale Cheikh Abdou, li jàppale gouvernement bi, loolu yaakaar naa lu am solo la. Loolu moo tax fu ñu dem itam wane naka la ñu war a def ba président de la République gagné élection législative bi, ndax élection législative bi dafa am solo ci lii di ñëw, pour mu mën ko permettre mu déglu tawati, mu mën ko permettre mu mën a saafara tawati, ba tax ba incha allah wan nañ leen naka la ñuy wotee bulletin Benno Bokk Yaakaar boobu. Fu ñu dem yóbbu nañ ko, wan ko nit ñi, wax leen naka la ñuy wotee, naka la ñu ko dugalee ci enveloppe bi te duñ ko kole, duñ koy dugalee ci biir urne bi ba mu wóor leen ne dugg na, ñu wëlbatiku sant Serigne Touba. Noonu ñu ko waxee, defe naa bu ñu ko defee ni yaakaar naa ne waxuma ay benn carte, ñaari carte, waaye defe naa ne ah li nga xam ne moom la Cheikh Abdou ànd ko président de la République miy jiite Benno Bokk Yaakaar, coalition Benno Bokk Yaakaar, yaakaar naa Sëñ Touba dinañu may ndam. Ndax boo xoolee bu ñu xëyee suba ba ngoon jot, nit ñaa ngi wut ci sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Mu am tamit teey ak yar ak ràññee, déglu nit ñi, loolu da ci am solo. Day xëy suba ba 3 heures du matin du tëdd, ndax déglu soxla nit ñi, di dem ci nit ñi, di wër ci nit ñi. Loolu la ñu soxla ci leader politique. Kon nag Yàlla def na mu nekk leader religieux, waaye itam Yàlla indil ko. Bu ma nee politique, politique mooy développement, parce que dama leen ni politique kenn mënu koo séparer ak développement. Politique mooy la gestion des affaires de la cité, naka la ñuy doxalee ba gox bi Am tawféex, am yokku-yokku, am koom. Kon boog bu il faut que boo xamee soxla yi ba pare, nga xam naka nga koy saytoo ba war a mën a saafara maanaam soxla yooyu. Kon boog ñaar yooyu ñoo ànd, politique ak développement. Te loolu la sëñ Cheikh incarné, ndax chef religieux la mais intellectuel la, parce que jàng na Canada, jàng fu ne, diplôme yi war a am am na ko. Kon je pense que président de la République juumul bi mu tànnee sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké, te mbokkam yëpp ànd nañoo ak moom, taalibe yëpp ànd nañoo ak moom, te ñun ñi fas nañoo jàppale ko, ñu àndandoo ba gañe, waaye itam àndandoo ba Touba jëm kanam. Dama ne Touba dañu bëgg mu nekk la première capitale du Sénégal, te loolu mën naa nekk.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéenay topp sunu programme yi ci site bi di Baol Média TV. Gis ngeen tey gan gi leen indil daa làqatu woon nag, waaye feeñ na, ndax li naan ko wax rek feeñ. Ñu koy ñaanal baax Yàlla dolli ko tawféex, musal ko ci cat ak làmmiñam. Ñi ngi koy tàllal loxo bu baax a baax ci site bi di Baol Média TV. Yéen ñi ngi leen di jox rendez-vous ci yeneen jataay, ndax xalaat naa ni lii mu wax moom dinañ ko topp, ndax gis nañ ni ay njariñ yu baree bare mi ngi ci te luñ war a fésal la. Kon ñu ngi lay ñaan baax Yàlla dolli sutura, defal la tawféex, musal la ci cat ak làmmiñ ak képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sama cameraman Mor laa àndaloon. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.